Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala insaanu maa laha. Foofu ngay yem. Ñetti yoon dañ nga koy bind, boole ko ñetti xeer.
Waaw.
Sangoo ko fajar, bu sa biir dëgëroon ba dara yëngatuwut, sa biir di nga gis mu commencé gësam gësami di yëngatu. Maa la ko wax.
Wér nga.
Say mbir dina commencé di def ay benn jéego, ñaari jéego.
Waaw.
Jigéen di lamb ak góor gu lamb, kaay ma may la lu gaaw. Alam nasara moom ngay bind, bu góor bu jigéen bu nguuna ngaana. Wa tilka hujjatuna ataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfa'u darajat man nashaa. Moom ngay bind ba mu jeex. 18 yeneen moo fa ne. Kooku lu garaaw moo fa nekk foofu, bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana, nga boole ko ak tamaate loqate. Cheikh, dégg nga loolu? Gëj ngaa dégg tamaate loqateem?
Jëndoon naa ko temps yii passé.
Jëndoon nga ko temps yii passé, gis nga ni mu safee.
Man sama jabar maa koy dugal.
Yaa kon jeex na tàkk. Maa la ko wax. Xam naa jey dafa neen oh sama tamaate loqati ba génn na keroog, daa xaqataay ba kekku. Maa la ko wax, fël-fël nag lu garaaw la.
Nga wax nga lu yàgg.
Yii waaw, fël-fël.
Ah.
Wuu, man de damaa xam affaire yi fu muy jógee.
Fël-fël de lu yàgg la de, fël-fël.
Est-ce que bari dina sax?
Est-ce que amati?
Ah.
Yaakaar naa amatul fël.
Dégg nga, tamaate loqati nga koy booleel, jamb ko, jaxase ko ba mu jaxase, nga sànni ñetti xalu safara, ñetti puso, di ko sangoo par yoor yoor. Bul gaaw a bàyyi. Bis boo gisee ku leen a bëgg naa la, jëkkër lay doon wala mu doon jabar ci yow, te sa wërsëg tamit dafay ubbeeku, te boo amee rab daf lay daw, te bu dee da nga umu loolu day deñ, bu dee da nga am yaakaar buy tas day deñ. Ku ñu liggéey, faxruj minha fa innaka rajimun. Su ma ragal woon len mën naa la ci wax loo xamante ne bis boo ko sangoo boole ko li nga koy booleel, képp ku la liggéey génnum réew.
Waaw.
Automatiquement mu day gàddaay. Xam nga gàddaay, exil.
Su ko defee ñu naan dañ koo naaw fekk.
Fekk kenn naawtal ko, moo naawtal boppam.
Waaw.
Faxruj minha fa innaka rajimun.
Waaw.
Laaj ma beneen ma dolli la. Muddahamataani. Képp ku nekk ci kaso nga bëgg cee génn, suñu la indilee sa lekk, del jàng muddahamataani, di ko ëf ci dànk bi ngay njëkk a dànk di ko lekk. Balaa ngay am 40 guddeeg gi ba guddi benn ak benn rek nga génn.
Boo lekkee natt jàmbur nag?
Ah, yow daal boo même boo këppoon kees di nga génn. Gis nga ki la war a génne, ki la war a génne, rawxaani ñooy jaxase bopp bi. Foo yow boo génnul moom du nekk ci jàmm, dossier bi muy yëngatu. Waaw, déedéet, mu daxamataan yi mu daxamataan laa wax. Waaw, non, faxruj moom nañ ko denc fële, kooku suñu oos la.
Kon faxruj minhaa moom mooy la.
Waaw, kooku suñu oos la, kii mu daxamataani la. Bisimilaay taaxa 408 nga koy sikkar wala 488, bu ko def 489 de. Sooy lekk nel bisimilaay taaxa faxruj mina sijni. Billahi wallahi wa taalaahi, bii boo nga rey nit, bii boo nga këpp kees, nga def lii ma la wax nii, nekk ci biir kaso bi, yow mi nekk ci biir kaso bi def ko. Boo ko defee balaa moo man 40 fan bu génnul, boo génnul laa la wax nii, boo amee sa kuti tuddee ma ko.
Waaw.
Man maa la wax loolu. Kooku mooy grâce automatiquement. Waaye nag bu fekkente ne def katu lu bon nga te moo la tax a jóg, yàq rek la tax a jóg, yéene woo kenn jàmm, bis boo ko defee ba pare, bu keroog day mel ne dañoo gën a dolli sa pen sax. Non, alxuraan dafa garaaw de.
Aji lore.
Waaw.
Laay la day mel ne dañoo gën a yokk sa pen. Yàlla nañu Yàlla dolli musal.
Yàlla Yàlla dolli musal.
Cheikh.
Waaw.
Da ngay wut wëñ bu xonq, nga ne bis mi fas benn fas, bismillahi fas benn fas, mu nekk ñaata ñaar. Jooni jooni nga bëgg mu deñ léegi léegi léegi, wala cat bu la jàpp nga bëgg mu deñ léegi léegi, am xamul suba ginnaaw suba de, li may def nii léegi léegi la. Bindal juróom-ñaari wa in yakaadu lazina kafaroo, juróom-ñaari góor, juróom-ñaari jigéen, juróom-ñaari nguunu ngaana. Maa la ko wax.
Na seet ku ko mën. Nga wut juróom-ñaari nen. Xam nga ñett la. Juróom-ñaari nen yi. Wal asri. Innal insana la fil xus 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 ba nen yi fees. Wax ma xus xus rek laa wax. Ba nen yi fees nga teg nee. Nga jëlaat beneen nen. Qaala Muusa ma ji'tum bihi sihra inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu ba mu fees nga teg na le. Beneen nen bi nga jël ko. Wa qadimna ila ma amalu min amalin fa ja'alna habbaan mansura, habbaan mansura, habbaan mansura ba nen bi fees. Nga jël ko nga dugal yooyu yëpp ci biir saafara si. Bàyyi ba xaaji guddi ñëpp tëdd. Nga jël ci ndox mi sa loxo nga koy sangoo, guux ñetti guux, di as di sotti sa bopp muy wàcc, di as di sotti sa bopp muy wàcc ba sa yaram bi yëpp daj. Nga jël benn nen ne qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kuf, rek dóor ci miir bi.
Doo egg ci
De kuf rek. Waaw.
Comme ni ko ñuy waxee kuf mala.
Waaw, kuf boobu noonu dóor ci miir mu toj. Nga jëlaat beneen encore, sanguwaat, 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 jàngaat Lixlaas, kuuf, dóoraat ci miir bi, defaat encore, sanguwaat, jëlaat beneen bi, jàngaat qul huwallahu ahad ba eggaat ci kuuf, dóor ci miir bi, taxawal ba fendi.
Mais loolu ci benn jour?
Benn jot dégg jooni jooni, xanaa déggoo jooni jooni, léegi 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 la. Rab, seytaane, dëmm, nooxóor, ma naaw ak ma nang yëpp ci loolu jooni jooni, léegi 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 la. Waaye boo xëyee suba na nga génnee sarax bu am doole. Bu fekkee nit da laa liggéey wala mu yéene lu bon ngir bëgg nga sànk, gis nga boo ci boolee guro bu xonq, guro bu weex, guro bu xeereer, gis nga boo xëyee suba fajar mooy ñett, da ngay jël guro bi bàyyi ba benn oto di daw rek nga sànni ko ci ron pono bi. Gis nga su ko oto bi xasee jéggi, nit kooku suy jéggi tëli ci bis bu oto rey.
Boobu garaaw.
Waaw.
Moo tax liggéey nit wóorul.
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 Maa la ko wax.
Waaw.
Guro bu xam ban moo ci des? Du guro bu nguuru ngaana bi.
Waaw.
Demal ba ci armée nga tëmbal ko fa.
Mooy bu xàll bi ñu koy wax.
Maaw kay, lu ci topp du bu weex. Sarax ko gumba. Jàpp sa njàmbur. Gis nga kuy dof doflu di nga xamante ne yaa ko gën a wan na yet. Ma dolli la beneen. Ahamu saqaqu xalaxu yasu, bind ko 11 yoon. Teg ci wa maa ramayta iz ramayta walakinna Allaha rame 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 11. Wa maa ramayta iz ramayta walakinna Allaha rame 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 11 fois. Nga def ko saafara. 10 xeeri sew ak benn nga ciy def. Wut 10 doomu poobar ak benn def ci. Wut 10 puso ak benn def ci. Def ko ci butéel, yëngal ko. Gis nga boo ko yëngalee ba mu fuur, gis nga boo toogee, gis nga boo ko raayoo nii, boo seetloo sa bopp, ci ngay xamee nag cat bu duggee ci nit ni muy génnee. Sa yaram bi sax ci àll boppam mooy jékki-jékki comme te gis nit bu siburoo noonu. Ni yaram bi di jékki mel ne luy rëcc def ay genre picc yi sew sewaan noonu. Loolu nga gis sa yaram bi commencé di ko def, mu leen la yet cat yi dafa feesoon ci yow. Waaye sëñ bi, gis nga boo ko bu dee da nga koo sangoo nag benn yoon, boo paree nga wëlbatiku jël butéel boobu noonu, dem ba ci yoon nga dóor ko fenn, butéel verre nag, butéel bi toj, bépp lu nekkoon ci yow dañ na ci saasi, te ka mu jóge woon mu doon la ko def delluwaat na ci moom. Yaa ngi dégg lu ma la wax baax?
Waaw.
Wa yaa labitoo yaa ma doo tiyaata.
Allahumma ya batuta.
Allahumma yaa batuuta sahyata. Cheikh, déggoo ma de, dama ne wa yaa labitoo yaa ma doo tiyaata, allahumma yaa batuuta sahyata.
Sax yaa batuuta sax yaa.
Maa la ko wax. 111, inna batsa rabbika la sadid, 111. Nga bind tabat yadaa ba mu jeex 11 yoon, boole ko kaani bi gën a xeeñ ci kaani yi te gën a saf, jëmb ko ci.
Mooy kaani sa.
Maa la ko wax, bu ko sangoo mu laal sa bopp, sa baat la yem jëm suuf. Boo paree suuf soosu noonu nga sangoo woon, tibb ko ba mu jeex, nga boole ko benn paaka, sotti ko ci armeel ya. Képp ku jëm ci yow dañ koy rendi comme ni ñuy rendee ginaar.
Waaw.
Bal yee ngi fi de. Laal nit moo wuurul.
Wóorul, waaw.
Laal nit moo wuurul.
الله أكبر، سبحان الله.